بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu xaq, di nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ni ñoom ñoo jiite jullitu Yàlla yi ngir jëme leen ci suñu Boroom subhanahu wa taala, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu mbooleem mbindeefu Yàlla yi nga xam ne suñu Boroom sàkk na leen, wàcce leen ci kaw suuf. Ñu ñëw nag tey jàkkaarloo ak yéen fii ci télé bi di BV TV, Choix du peuple, ngir laabirante, ndax laabire moo tax Yàlla wàcce ñu ci kaw suuf, ndax ad diinu nasiha, ad diinu yusrun. Te suñ Boroom dafa wax ni: inna allazina yaktubuuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Yéen sama jaam yi nga xam ne jàng ngeen ba xam li ma nëbb ci téere bi, te muy ay njariñ yu war a jariñ mbindeef yi, ngeen nëbb lenn ci aaya yooyu wala lenn ci sama kéemaan yooyu te mbindeef yi waroon ko jariñoo, yéen ñu ko nëbb dinaa leen rëbb, malaayka yi dinañ leen rëbb. Bi ñu jàngee aaya yooyu nag, moo waral kon ñu war a ñëw kon yeete, laabire, waxtaan ci lu jëriñ askan wi. Moo tax tey kon émission bi ñu leen di présenté tudd les maladies mystiques. Ki leen koy présenté di Serigne Sam Fall, islamologue, nekk un savant l'érudit du 21e siècle, def ay recherche ci wàllu science humaine, muy ilmul insaan. Ñu gis ne fii ci suñu réew ak ci biti réew, feebar yi dañoo fréquent, lépp nduroo, ñu di ko jaawale, def ko lenn te du lenn. Loolu waral kon tey ñu war a ñëw kon yee askan wi ci xamal leen ni feebar yi nga xam ne Yàlla moo ko bind, wàcc ko, di ko nattoo ay jaamam, am na ci lenn loo xam ni mun nañ ko tuddee les maladies ordinaires. Médecine moderne mooy saytu loolu, mooy ki nga xam ni dafa feebar, yaramam am luñ tuddee dysfonctionnement érectile, mu dem ci docteur bi, mu defal ko analyse wala mu defal ko rajo, xool li nga xam ni moo nekk ci yaramam, appareil gis ko. Loolu lañ tuddee maladie ordinaire, muy feebar yi nga xam ni kon appareil yi dañ koy gis, wala symptômes yi nga xam ni dafa fréquent, waxtu bu la dalee ñu ne lii la, lu ci mel ni paludisme ak manifestation, lu ci mel ni feebar yi nga xam ne mooy arthrose ak manifestation, nga xam ni cartilage bi rek mooy jeex, uute ak kon les maladies du deuxième degré ak les maladies du troisième degré. Kon tey dañu ñëw pour leeralal leen feebar yi nga xam ni dafay am te docteur yi xaw cee tële, ñu ciy xalaat kon savant yi nga xam ni ñoom ñoo gëstu ci téere bi di téere bu màgg bi di Alquran.
Ñu gis ne Yàlla bi mu bindee doomu aadama daf ko bind, l'homme a été créé sur trois dimensions. Yàlla dafa bind nit ci ñetti dimension. Li partie bi âme bi moo ko yor, partie bi esprit bi moo ko yor, partie bi matière bi moo ko yor. Yàlla bi mu ko bindee noonu nag, li nga xam ne mooy partie ordinaire bi te matière bi di ko doxal, aliments yi di ko dundal, yooyu aliments yi di dundal bu paanee, docteur yi am nañ ci xalaat. Waaye nag bu weesoo foofu nag, nit ki Yàlla bind ko mu équilibré, mbind mi mat, nga xam ne day dem ba am àgg foo xam ni dina bëri lu yëngu ci yaramam te du xam lan moo koy véhiculer. Loolu nag moom lañ tuddee possession. Possession yooyu nag dañoo bëri. Ci livre bi ma bind wax naa ci lu yaatu ci wàllu possession boobu. Donc ñu gis ne dañuy faral di gis doomu aadama buy am luñ tuddee hémorroïde. Bëri na fii ci suñu réew ay fajkat yoo xam ni dañuy tuddee hémorroïde feebar, te hémorroïde du feebar. Hémorroïde ay cër la ci doomu aadama bi. Kon kañ lay doon feebar? Moom hémorroïde boobu day am premier degré, ndax feebar ñetti partie la. Premier degré, docteur yi moom la ñu xam selon ci suñu médecine. Bu demee deuxième degré, docteur yi noppi nañ ko xam. Bu demee troisième degré, dootul wér. Kon hémorroïde fréquent, nga dégg ñu naan hémorroïde feebar la, te du feebar, ndax ay cër la ci biir yaram bi. Léegi nag su demee ba nga xam ni am luñ tuddee inflammation des hémorroïdes, ci la ñuy doog a ne yaram bi dafa feebar. Waaye nag kon dafa am yeneen symptômes yu mu yor yoo xam ni maladie mystique aussi dafa am même symptômes yi, te symptômes yooyu souvent nit ki faju hémorroïde pendant 6 ans ba 10 ans du wér, te même symptômes yi lay souffrir. Ba noppi docteur yi ne la hémorroïde moo la dal, fekk maladie mystique nga amee, mais dafa yam même symptôme la ñuy am. Kon il faut que nga gis un savant boo xam ni am na xam-xam buñ tuddee discernement, mu mun a discerner les choses ba mun a xam exact li nekk sa yaram. Mbokk yi, kon lépp fii lay leeree ci BV TV, incha Allah dinañ leen ko mën a teqale. Première partie bi mooy ki nga xam ni biir bi day jooy, muy ballonné lu bari. Docteur yi dañ naan la da nga amee hémorroïde, wala boog ngay seere lu bari, muy constipation. Constipation am na ay partie: am na constipation moteur, am na constipation simple, am na constipation sévère. Ki nga xam ne nag dafay souffrir ay constipation, wala muy seere, wala biir bi di jooy, wala boog sax su demee toilette génnee deret bu bari, mu faju hémorroïde ba sonn, mënuñu xam lan moo ko dal, te hémorroïde la ñuy gis. Loolu ci ginnaaw kon loolu mooy les maladies mystiques. Yooyu ñooy feebar yi nga xam ne bët du ko gis, kon baatin da ci dugg. Feebar yooyu nag su la dalee, di nga am ay manifestation yu bari, ndax doomu aadama dafa am centre buy doxal yaramam. Yàlla am lu mu dénk yaram bi yëpp, muy plexus solaire bi nga xam ni moom moo yoree commandement wu cër yëpp. Léeg-léeg nit ki dina toog di sentir fit bi di def tëf tëf tëf, te tiitul, deful dara. Kon nga xam ne sûrement am na luy déranger ci biir yaram bi. Boo demee wax ko docteur, dina la wax ne nangam wala nangam, fekk ne ci maladie mystique yi la bokk. Loolu su amee, ñu ngi sàcc ci yow luñ tuddee énergie positive. Yaram bi nag mi ngi la koy signaler, waaye yow xamoo lu tax mu la koy signaler, ndax amoo xam-xam pour mën a comprendre que ni énergie la ñuy sàcc ci yow. Beneen bi ci topp mooy ngay ballonné, foo toog di génnee ngelaw lu bari. Bu boobaa ñu ne la da nga amee hémorroïde, nga jël ay garabu hémorroïde, ngelaw li du arrêté, doo mën a téye sa njàpp. Fekk ka ni da nga am lu ñu tuddee des entités négatives. Entités yooyu ñooy nekk sa biir yaram, te maladie du troisième degré la, maladie mystique la. Foo toog biir bi mu ngi jooy, doo mën a téye njàpp, doo am sécurité totale. Fekk que ni li ko causé ci maladie mystique yi la bàyyi ko. Mbokk yi, kon ñu gis ne kon ñaari mbir la yoo xam ne dañoo bokk ba pare wuute. Dualité boobu nag moom lañ bëgg a expliquer ba mu gën a leer. Kon yow mi nga xam ne da ngay am biir bi jooy lu bari, foo toog sa biir mu ngi jooy, ngay ballonné di génnee air bu bari, ñu ne la hémorroïde nga am, nga faju 2 ans fa wéroo, kon na nga xam ni maladie mystique nga amee.
Kon su boobaa kon liñ lay xelal mooy na nga dem xool un savant boo xam ni spécialisé na ci wàllu woowu, mu mën na cee dimbali. Beneen symptôme bi topp mooy bopp buy metti, sa bopp di metti lu bari, def la genre migraine. Boo gisee lumière sa bopp di metti, jàpp bëti, nga dem xool tension bi normal na, mais yow ci sa bopp, bopp bi day metti te dafa am heure yu muy metti. Kooku da ngay dugg ci astrologie. Kon sûrement sa astre mi ngi vogué ci beneen orbite boo xam ni du orbitam. Waxtu boobu bu jotee kon am na ay dérangement yoo xam ne ci lobe temporal ak lobe frontal foofu lay assiégé. Mbokk yi, kon yow mi nga xam ni sa bopp day metti lu bari, nga dem hôpital ñu bindal la ay garab ba tey dañul, sa bopp bi di metti, kon xamal ni am nga maladie mystique. Noo koy xamee? Mooy bopp bi bu dee ay heure lay metti, te heure boobu bu amee de manière répétée bopp bi day metti, kon sûrement na nga dem xooli un savant wala un islamologue boo xam ni mun na la dimbali xool ba xam ndax sa astre mi ngi vogué ci orbitam. Beneen bi ci topp mooy niñ ko waxee woon sànq, ngay seere seere bu metti, muy constipation. Seere boobu dem ba andi inflammation des hémorroïdes, hémorroïdes yi infecté. Boo toogee génnee lu mel ni 1 litre, lu tolloog 1 litre ci deret wala 1 litre et demi day am, wala boog foo toog mu takk, wala doo mun a toog fu wow. Boo toogee da ngay sentir chaleur bi di génn, te faju nga hémorroïde ba sonn, li nga xam ne moo génne wër recto anus bi ci rectum bi, nga sentir muy metti ba noppi, nga faj ko ba sonn wérul, te yow waxtu bu nekk yaa ngi sentir muy metti, nga utiliser ay suppositoire ba noppi mënoo wér, kon na nga xam ni am nga maladie mystique. Te loolu kat moo la yóbbu ci nga dem ba tëlee ci sa soxna, doo ci mën dara, wala muy wàññi sa awra ba awra bi wàññiku, wàññeeku ci volume am, dem ba tuuti mu andi la lu ñu tuddee impuissance partielle. Mbokk yi, loolu tamit boo ko gisee na nga xam ni yaa ngi souffert maladie mystique. Su boobaa kon na nga jug dem ñu xool la ba xam lan moo la dal. Kon ñetti yooyu lañu andi tey pour waxtaanee ko ak yéen, muy ñetti manifestation yoo xam ne dañoo nduroog maladie ordinaire ba noppi te maladie mystique nekk ci ginnaaw. Su boobaa nag bu la dalee nga faju ba sonn mënoo wér, kon na nga seeti un savant boo xamante ni comprendre na wàllu woowu, mu mën la cee dimbali. Kon télé bi dafa jóg kon ngir leeral lépp loo xam ni nit ñi ñu ngi koy dund muy ay jafe-jafe te mënuñu am solution yi, te waxkat yi bëri, kenn ku nekk di wane sa xam-xam, te xam-xam bi la mu war a àndal àndul ak moom, te moo di taqwallahi, mooy ragal Yàlla. Kon nit ki la muy wax daf ci war a xereñ, am ci xam-xam, comprendre ko ba noppi, xam li ñu ci digal ak li ñu ci tere, nga doog a mun a fekk. Mbokk yi, kon bu leen kenn di nax, na ngeen di yeewu ci bu ngeen fajoo ci feebar yi leen dal ba sonn te mënoo leen wér, na ngeen xam ni am na lu nekk ci ginnaaw loolu, te loolu mooy les maladies mystiques. Tur la boo xam ne nag BB TV moo ko njëkk a wane kon ci wàllu faj. Ngeen di wéy di topp télé bi, dinañ leen andil ay solution sur les maladies mystiques, ndax maladie mystique yi liñ ci bindagum manifestation yi 50 manifestation la amagum ci suñu gëstu. Kon tey andi nañ leen ñett yoo xam ni waxtu bu ngeen ko gisee ngeen faju ba sonn te symptômes yooyu reste constant foofu, munuñu wér, jógewuñ fa, tout le temps ñu ngi yokk, kon xamal ni maladie mystique la, am na leneen lu koy véhiculer sa yaram. Su boobaa nag nga jóg seeti ku la ci mën a dimbali. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di topp chaîne bi, di ngeen dem ba mun a am manifestation yi, symptômes yi nga xam ne maladie mystique yi dañ koy causé. Su boobaa di ngeen am ay solution par émission, dinañ leen andil li nga xam ne moom ngeen ci soxla yëpp ba ngeen mën a am tawfeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.